Thiénaba TV sunu yëf la, kon ñoo koy bokk taxaw. Mbokk, ngir daray Thiénaba TV du la rëcc, bësal abonné, bësal cloche bi ngir lépp nga mën koy am.
خدا القلب من عهد شباب ديونه، خدا القلب من عهد شباب ديونه.
Madihu nabi Allahi aska taabudi yonen bi lima haasa min fadlin wa fahrin wa su'dadi kenn du yonent Yàlla Muhammad ama xsaara man yudlilo bi tawaddudi taalaw fa indi li nabi Muhammada yonent Yàlla Umadu mariyohan ka ashaaril xamaayili tullate yonent Yàlla Muhammad. Bokki taalibe yi, am di jàmm yi, noo ngi nuyu Baye Seexu Canaba, Baye Serigne Xasan Seck, xalif général bu Canaba, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér, macha Allah, ak rakkam yëpp ak doomam yëpp. Su ngeen gisee jotaay bu tedd bi ak waxtu wi ak ñii toog, di ngeen xam ne am na lu xew. Li xew fan la xewe? Ci ëttu yonent Yàlla Muhammad. Li xew fan la xewe? Ci ëttu Seexuna Tijaani. Li xew fan la xewe? Ci ëttu Limaamul Mahdi. Li xew fan la xewe? Ci ëttu maam Ahmadou Ndack Seck. Li xew fan la xewe? Ci ëttu maam Ñàkkur Sarr. Li xew fan la xewe? Ci ëttu maam Bakar Sarr. Bu ngeen gisee jotaay bu rafet bii, Alaaji Ngañ Sarr porte-parole toog nii, bàyyi Sëñ Asan Seck wax ko loo xam ne mosuma dégg kilifa gu ko wax njabootam, mooy yaay xelum tariixa bi. Man ko maam de loolu nag ci boole ñaan, mun ma ñaana ko jiitu. Moom lan toogal tey jii. Lan moo tax nu toog? Sëriñ Babacar Sarr, sëtu maam Ñàkkur Sarr boobu, sëriñ Babacar Sarr doomu baay sëriñ Sarr boobu, sëriñ Babacar Sarr doomu baay Bakar Sarr jooju, sëriñ Babacar Sarr, macha Allah, rakki macha Allah sëriñ Talla Sarr mu baax ma, moom lañ toogal nii. Mu am bis bu rëy di ko def ca Dakar unité 15 le 20 janvier bii nu jëm. Moom nag am na ay jotaay yu am solo yu mu war a woote, waaye ku ne xam ne bàyyi sëriñ Assane Seck ni mu boote njaboot gi yëpp, mu jox Alaaji Ngañ Sarr baat ak ndigal ni ko bisu maam Bakar Sarr boobu kat, lépp loolu wax ci bis na nga ko wax ci bisu baay Bakar Sarr boobu. Bëgg naa fa fekk ñëpp wala na ma fa ñëpp fekk. Mooy toogaayu Alaaji Ngañ Sarr bi, macha Allah, war a wax ak àddina, war a wax ak tariixa bi. Mu ngi toog ak sëñ Ibrahima Sarr bu bàyyi Taala Sarr, moom it ak njaboot gi yëpp. Waaye nag xam naa rek bala noo jox Alaaji Ngañ, ñu profité nag di woo fu mel ni waa Ndàngal ma. Ndàngal ma dafa jege Mirina lool te bokk ci sax-sax Mirina, waaye dëkk bi ñuy wax Njoojit, macha Allah, ñu ngi leen di woo. Dëkk bi ñuy wax Saw, ñu ngi leen di woo. Dëkk bi ñuy wax Ngiij, ñu ngi leen di woo. Waaye dëkk bi ñuy wax, macha Allah, dëkk bi ñuy wax Ngiij, ñu ngi leen di woo. Dëkk bi ñuy wax Ngoose, Malick Ndiaye ak ñam ko seqal, ñoo ngi leen di woo. Incha Allah, bu ñu joxe Alaaji Ngañ kàddu gi, yoote bi dana gën a yaatu, dana ooteel Baye Seexu Canaba. Waaye su paree, lu mu ci war a teg ci loo xam ne matul te ñoo ko waroon wax rek, incha Allah dana ko mottali. Kon ñu bàyyi leen Alaaji Ngañ Sarr mu wax ak yéen ci le 20 janvier ca Parcelle unité 15 ci kanamu maam Bakar Sarr bu Baye Serigne Sarr.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا ومولانا محمد صلوات الله وسلامه عليه. Ñu ngi nuyu islam bi yépp, di leen ziyaara, di leen ndokkeel. Toogaay bii itam ñu toog, toogaayu Baye Cheikh Thiénaba la, Baye Serigne Hassan Seck. Ndigal itam ndigalam la, kaddu itam kaddoom la, toogaay bi toogaayam la. Heure bu ngeen ñu gisee rek ñu toog rek, moo ñu sàkku ñu yëkkati kaddu ci kaw ndigalam, ndax ñun amuñu ndigal, amuñu kaddu, amuñu jataay, amuñu toogaay. Kon kaddu yii ñu bëgg a yëkkati, yëkkatil ko diine ji, yëkkatil ko islam bi yépp, yëkkatil ko mbokk gi, yëkkatil ko wëllëre yi, yëkkatil ko soppe yi, ci ndigalam lañ koy yëkkati. Nee na mi ngi nuyu islam bi yépp, comme ni ma koy waxe, jiital ci njabootug boppam, mooy njabootu maam Cheikh Thiénaba Ahmad Ndack Seck al mujahidul akbar, di ci jiital tam rakkam di sëriñ Ñaaxa Seck ca Ndakaar, ñu ngi ko ci jiital fa tabaarakallaahu, ak rakkam soxna Aramaan bu jëppal, ñu ngi koy nuyu di ko ziyaara. Jël nuyoo yépp wàcce ko ci doomam di xaritam, sës ci moom rëkk, di bàyyi Cheikh Jibrilu Seck, xam ne ginnaaw ñaari baay yooyu, kër sëñ Thiénaba moo ci féete ak mag.
Kon Baye Cheikh Thiénaba ngi koy nuyu di ko ziyaar ak lépp lu aju ci njabootu Maam Momar Talla Seck ak lu ci aju ci biir kër googee, ñu ngi lay nuyu di la ziyaara. Fa tabaarakallaahu, jeq ci waat nag njabootu Baye Alpha Mamadou, fa tabaarakallaahu, sëriñ Xalifa Bousso Ibrahim, ñu ngi koy nuyu di ko ziyaara, di xalifaam te mat ko sëkk. Jeq ci waat ko sëriñ Pape Seck Mourtada imam, fa tabaarakallaahu, di xalifa maam Souleymane, te bis bi moo am ci cër, fa tabaarakallaahu, ndax maam Souleymane bàjjan Xarjata Sarr mi ko meññ ak maam Sëñ Thiénaba góor gu mag, tabaarakallaahu, di wayjuram moom moomu tam ak sëñ Baye Bakar Sarr mii moom bis bi, seeni wayjur maam ñàkku saada leen meññ. Kon moom itam ñu ngi koy nuyu di ko ziyaara, di ko sàkku ci jëmmam ju tedd jooju ñaan ci bis bi Yàlla def ci sutura ak barke, te barke bi baawaan ba àgg ci njaboot gi yépp. Ñu ngi koy nuyu bu baax di ko ziyaara, di nuyu itam fa tabaarakallaahu sëñ Abdou Karim Seck, ñu ngi koy nuyu fa di xalifa maam Babacar Seck, moom itam fa tabaarakallaahu soxna mbuuba mi ko jur, fa tabaarakallaahu bàjjan na koy Seck caatu maam Amari Ndaag mi ko jur, ak Baye Serigne Sarr mi jur Baye Bakar Sarr mii, fa tabaarakallaahu ñoo bokk benn way jur. Kon moom itam ñu ngi koy nuyu, am na ci bis bi cër, ñu ngi ko ciy jox bu baax, di ko ci sàkku ci moom ñaan fa tabaarakallaahu ak teewaay ci njabootam. Di nuyu njabootu Maam Momar Talla Seck gépp fa tabaarakallaahu. Di nuyu itam suñu ndijaay di suñu xarit di Sëriñ Mamadou Seck Roqaya, di tafsir, di xalifa tafsir Mama Dikke, fa tabaarakallaahu, ak rakkam yi mu seqal kër gi yépp fa tabaaraka, njabootu sama maam Suleymaan, njabootu sama maam Jibrilu Seck ak njabootu sama maam Mamadou Li Seck fa tabaarakallaahu, ak lu aju ci kër googu ak ñum ci ajoo. Baye Cheikh Thiénaba baa ngi leen di nuyu di leen ziyaara. Wàcc nuyoo bi tam suñ ndijaayu bopp di suñu xarit seen Ibrahima Seck bu sama maam sëñ Talla Xaar Seck, di xalifa maam Ibra Penda tabaarakallaahu, te mat ko sëkk ci dayo ak ci taxawaay ak ci kóllëre ak ci xam-xam. Ñu ngi koy nuyu bi bu baax di ko ziyaare ak lépp lu aju ci kër googu ak num ci ajoo. Baye Cheikh Thiénaba baa ngi leen di nuyu di leen ziyaare, jeq ci njabootu sama maam Ousseynou Xujja fa tabaar, sama maam Ousseynou Xaar di ko ziyaara tabaarakallaahu, sama maam Cheikh Ahmada Tijani, sama maam Njaga Maxtaar ak lépp lu aju ci kër googu ak ñuñ ko ajoo. Baye Cheikh Thiénaba baa ngi leen di nuyu. Serigne Moussa Seck, sama maam xalifa maam buubu, moom itam ñu ngi koy nuyu di ko ziyaara, di ko yëgal ci kër googee tam ci ziyaara Baye Cheikh Thiénaba. Ñu jël nuyoo yooyu yëpp tam wàcc ko ci suñu doomu bàjjan Serigne Buubu Seck mi nga xam ne mooy boroom kër gi, àndoon nag mag ñi ba mu rafet, Yàlla bàyyi koog njaboot gi mu ànd koog moom, ñëpp ànd njaboot boo ànd koog moom ànd bu rafet, ànd wu yiw, ànd wu tedd. Kon Baye Buubu Seck tam Yàlla na ko Yàlla yàggal ci kanamu njaboot gi tabaarakallahu. Ñu ngi kontaan ci moom ci ay taxawaayam yépp fa tabaarakallahu. Famille yu mag yi nga xam ne ñu ëpp ëmmëri ma ëmmëri ndaak Seck, ndax bi mu doxee ba am li mu war a am ñëw di sañ ci dëkk bi, ñoo àndoon ak moom taaral dëkk bi ci pas-pas, taaral dëkk bi ci kóllëre, taaral dëkk bi ci àndandoo, ba dëkk bi taaroo nii tey fa tabaarakallahu. Famille yooyu yépp Baye Cheikh Thiénaba ak leen di nuyu di leen ndokkeel. Mu ngi ciy jeqiwaat tam fa tabaarakallahu doomam di xaritam di imaamu ratib di Sëriñ Cheikh Amadou Seck bu Cheikh Thiénaba Ibrahim. Moom itam am na ci cër, ndax jumaa ji lu toll ni kër gi toll, ñu jël jumaa ji ak lu aju ci moom ci wàllu diine dénk ko ko ak njaboot gam ko séqal tabaarakallaahu. Moom itam ñu ngi koy nuyu di ko ziyaara, di ko yëgal ci bis bii mu def ci ñaan, def ci ay taxawaay fa tabaarakallaahu. Ñu wàcc nuyoo yépp tam ci suñu magu bopp di suñu xarit fa tabaarakallaahu, di Baye Xalifa Ibrahim fa tabaarakallaahu, di xalifa Baye Bakar, xalifa Baye Serigne Oustaz Ibrahima Sarr. Tey njaboot googu nga xam ni tey fa tabaaraka Baye Xalifa moo ne ca bopp ba, ginnaaw bi Baye Talla Sarr liggéeyee liggéey bi ba teg ko ci ay loxoom, liggéey bu yiw bu tedd bu baax fa tabaarakallah, Baye Xalifa téye ko ci dal ak ci teey ak ci yaru ak ci ñaan ba kër gi ni degg deggaaral. Wax naa ne moom moomu tam fa tabaarakallahu ñu ngi koy nuyu di ko ziyaare, di kontaan ci moom ci ay taxawaayam yépp. Rafetlu nañ ko, njaboot gu rafet lañ, ñu ngi koy seedeel àdduna. Ginnaaw loolu tam ñu jël nuyoo yépp yu Baye Cheikh Thiénaba wàcce ko ci njabootu Baye Bakar Sarr di suñu xalifa baay fa tabaarakallaahu, di sëriñ Alpha Dégén tabaarakallaahu, di seedeel àdduna bépp ni mag mu baax la, mag mu yiw la, mag mu tedd la, mag mu dal la. Ñu ngi koy nuyu bu baax Di ko ziyaare, di kontaan ci moom, di ko xamal ni bis bii ci kaddu Baye Cheikh Thiénaba gi ñu yor, nee na mi ngi ko ci soññaat ginnaaw bi mu ko moomee ci biir ak ci biti. Kon ñu ngi koy nuyu bu baax, di ko ziyaare, di ko ndokkeel, di nuyu itam suñu mag, di suñu xarit, tabaarakallaahu, di jëwriñu kër ga, Sëriñ Abdoulaye Sarr mi nga xam itam magam yooyu liggéey bi ca kër ga, jëwriñ ja ci loxoom lañ ko teg, mu jëfin ko jëfin bu baax, jëfin bu tedd, jëfin bu yiw, wuutuñu ci côté yépp tam. Kon sëñ Abdoulaye, bis bi moom bisama, ginnaaw bi suñu mag yooyu jàllee, ñun ci ginnaawam la ñuy topp di xool jëfin weeg waxin weeg toogaay bi, te lépp Yàlla rafetlu nañ ko, suñu xol rafetlu nañ ko. Kon moom itam ci kàddug Baay Cheikh Thiénaba ñoo ngi ko ci soññ, di ci ñaan tam ay taxawaayam ginnaaw bi mu ko moomee ci biir ak ci biti. Suñu doomi bopp yi nga xam itam ñoo ñu wuutu ca kër ga, fa tabaarakallaahu, di njabootu Baay Taala Saar, di jëwriñ, fa tabaarakallaahu, wuutuñu fa ñun ñépp, di Baay Sëriñ Saar, fa tabaarakallaahu, moom itam ñu ngi koy nuyu, di ko ziyaar, ndax cër bi mu am ci ay baayam te mi ngi koy doxal doxin wu yiw, doxin bu baax, doxin bu tedd. Ñu jël daayira bii nga xam ni moo meññ ca kër ga, ëpp ëmboon mag ñi ak xale yépp, mu ànd ko Baay Bakar, mu teewal fa ay magam, mu ànd fa ak moom tam mu teewal fa ay rakkam. Moom itam ñu ngi koy nuyu bu baax, di ko ziyaara. Kàddu yii ñu yëkkati dem, kàddu Baay Seex Canaba la. Nee na bis bii nga xam ni moo ci joxe ndigal te yàgg cee joxe ndigal ci suñu rakk ju baax ji di Baay Bakar Sarr. Baay Bakar, fa tabaarakallaahu, di jëwriñu Maam Ñàkkur Sarr, di jëwriñu Seex Canaba ca Dakar, toogal fi daayira bi waxtasimu bi hablillahi jamian. Moom mécceem rek ci kër gi mooy lëkkale na kër gi ci njaboot, lëkkale na kër gi ci pas-pas, lëkkale na kër gi ci xaritoo, lëkkale na kër gi ci soppanteeg bëggante ak dox ak wax ba mu mat sëkk. Toogal fa kër gi ci Dakar, lu yëngatu mu taxaw, suñu mënta dem, fa tabaarakallaahu, ak suñ mënee dem yépp, mu taxawal ay magam Dakar, jiite daayira bi, ànd kook suñuy doom ak suñuy xas. Suñu Ibrahima Ndiaye ngi nii nekk ci wetam, xam ne liggéey bi ñoom ñaar ñoo ko moom, ñoom ñaar ñoo ko séq. Sëñ Ibrahima mii itam teewal fi sëriñ mi nga xam ne tam mooy jëwriñu kër ga, te tey lu xew lu rëy xew ca kër ga, sëriñ munta ñëw, mu ni Ibrahima: "Demal toogal ma fa ma daan toog, def la ma daan def, toogal fi ay rakam." Moom tam sëñ Ibrahima mii, fa tabaarakallaahu, di doomu Baay Taala Sarr, di suñu xarit nag, tabaarakallaahu, di jëwriñu kër ga, baayam dénkoon ko liggéeyu kër ga ci suñuy kanam ba fa baayam jógee ba léegi, lépp lu ciy taxawaay ak pas-pas ak jëf mu ne ci wetu ay baayam def ko. Tabaarakallaahu, mel ni sax mbir mi, tabaarakallaahu, bokk ci, wante am na ci deret, am na ci baatin, am na ci xaqee. Kon Ibrahima, jataay bi rafetlu nañ ko bu baax, yal na Yàlla taxaw la, kontaan nañ bu baax a baax a baax. Lan moo xew? Baye Bakar mii, fa tabaarakallaahu, nit doomu soxna fu mu ne di fa yëngatu diine, di fa yëngatu pas-pas, di dajale ay nit, fa tabaarakallaahu, ndax loolu mooy mission diine, di leen nammaat ci seen pas-pas ci kër gi ak ci mbokk. Mu féete Dakar, toogal fa kër gi nag. Nit nag fu mu nekk te tooge fa kilifteef, tooge fa kóllëre ak ay taalibe yu ànd ak moom, sëñ bi jox ko ci ndigal, moom la ñu war a sargali Dakar nag, fa tabaarakallaahu, le 20 janvier, le 20 janvier bii ñu nekk, fa tabaarakallaahu, di bisub samedi. Bàyyi sëñ Canaba joxe ci ndigal. Ginnaaw ndigal loolu tam mu joxe ci ñaan. Ginnaaw ñaan yooyu mu taxaw ci ay taxawaay. Ginnaaw taxawaay yooyu mu woowaat ma ne ma lépp lu ci war ci taxawaay ak jëf, nanga ko def ba mu rafet, nanga ko daan defe. Kon bàyyi sëñ bi nee na mi ngi woo ñi mu séqal kër gi ñépp, ci njabootuk deret, ci njabootu pas-pas, ci njabootu kóllëre, ci njabootu soppe. Kon nee na mi ngi woo njaboot gi mu séqal kër gi di kër sëñ Canaba gépp, mi ngi leen di woo, di taalibe, di njaboot, di doom, di jarbaat, di ay sët. Kon bis boobu nee na na ko fa ñépp fekk, fa tabaarakallaahu, mu sargal doomam, sargal xaritam, sargal ab taalibeem, sargal wëllëreem. Kon nee na mi ngi ci woo njaboot googu yépp, di ci woo njabootu islam bi yépp ñim seqal diine ji, fa tabaarakallaahu, ndax moom kat, diine tax mu toog fi ak daara. Kon daara yooyu nga xam ne tam yépp yi ne ci biir kër gi ak yi ne ci biir réew mi yépp, mu ngi leen ci ñu woo ñu wàcc ay kaamil, def ay dog ngir Yàlla ak bis bi ak réew mi am ak dal. Ndax Baye Bakar lool moo nekk, ndax réew mi fii mu toll laaj na ñaan, laaj na yëngatu ba réew mi am ak dal. Kon dal googu na ci def, na ci daara yi joxe ay dog, nañ ci wàcc ay kaamil ngir Yàlla réew mi ak bis bi am jàmm. Nee na Sëriñ Muntaxa, fa tabaarakallaahu, di xalifa général de Tijaan, xalifa général bu Tuubaa, nee na mi ngi ko yëgal bis bi ak lépp lu aju ci kër googee ak num ci ajoo, tabaarakallaahu, ci deret ak pas-pas ak kóllëre. Nee na mi ngi koy yëgal bis boobu, di ci sàkku ci moom ay taxawaay ak ñaan. Mi ngi koy yëgal tam, fa tabaarakallaahu, mbokkam Sëriñ Babacar Sy Mansour, xalifa général des Tidianes, fa tabarakallahu, bu Tiwaawan, fa tabarakallahu, yàlla na ko Yàlla wéral, Yàlla taxawu ko, fa tabarakallahu. Nee na mi ngi ko koy yëgal ak rakkam di xaritam di Sëriñ Maodo Abdoul Aziz Dabakh, ak lépp lu aju ci kër googu ak nu mu ci ajoo ci ay dawaayir, ci ay kóllëre, fa tabarakallahu, ci ay pas-pas. Nee na mi ngi koy yëgal njaboot googu yépp, di ci ñaan ci lu aju ci Tiwaawoon, ñu def ci ay ñaan, sàkku ci ay taxawaay. Nee na mbokkam mi nekk Yoof, xam ni tey fa tabarakallahu Dakar lay woote, di maam Dudu Maxtaar, fa tabarakallahu, baax lool, yiw lool, tedd lool. Nee na mi ngi koy yëgal bis bi ak lépp lu aju ci Laayeen ak ñum ci ajoo, fa tabarakallahu. Wante ñu wàcce waat ko ci suñ xaritu bopp Mouhamad Lamine Laay, sa ci xalifa bi rëkk, fa tabarakallahu, yor kaddu kër ga, yor ko yu yiw ak bu baax ak bu tedd ko. Mouhamad Lamine, personnellement maa ngi lay yëgal suñu bisu rakk jooju, laaj ci yow ay taxawaay ak teewaay, fa tabarakallahu. Wàccee fa tabarakallahu tam woote bi, wàcce ko ci Cerno Madani Taal, fa tabarakallahu, di xalifa Cerno Muntaxa ca Dakar, di xaadimul ail omariya bi nekk Dakar, baax lool, yiw, bëgg Canaba, bëgg diina ji, bëgg réew mi tam. Sëñ bi nee na mi ngi koy yëgal bis bi ak njaboot gi yëpp, laaj ci ay taxawaay ak ñaan. Nee na mi ngi koy yëgal tam fa tabarakallahu Medina Baay, fa tabarakallahu, di mbokkam di xaritam Sëriñ Mahi Ibrahim, raa'il faydata tijaniya ca Kaolack. Nee na mi ngi ko koy yëgal, di sàkk ci moom ay taxawaay, fa tabarakallahu. Njaboot ga nekk biir Dakar yëpp, yu aju ci Baay ak Medina Baay gépp, ñu ngi leen koy yëgal, di ci sàkk ci ñoom ay ñaan. Wàcce tam woote bi ci mbokkam, fa tabarakallahu, di maam Cheikh Ahmad Tijani Ñas, fa tabarakallahu, di xalifa Léona Ñaseen bu maam xalifa, baax lool, di xaritu bay sëñ bi, fa tabarakallahu, ñuy séqante ay teraanga, dem ak dikk. Kon njaboot googoo, bay sëñ baa ngi leen di yëgal bis bi, di sàkku ci moom mu def ci ay ñaan ak ay taxawaay. Wàcce waat waxtaan wi yépp ak ñaan ci porte-parole am, di suma xarit, fa tabarakallahu, di sëñ Ahmad Babacar, yor kaddu kër ga, yorin wu yiw, yorin wu baax, yorin wu tedd. Baye Cheikh Thiénaba baa ngi ko yëgal bis bii, di sàkku ci moom ay taxawaay. Di ko yëgal tam suñu xarit, fa tabarakallahu, di sëñ Mahi Ali Cissé, tabarakallahu, al mutahaddis rasmi lil faydati tijaniya ca Medina Baye. Ñu ngi koy yëgal bis bi, di kontaan ci moom ci ay taxawaay yi mu amal diina ji ak islam bi ci àdduna bépp. Ñu ngi koy yëgal bis bi, fa tabarakallahu. Wàcce nuyoo yépp ak ñaan yeeg yépp, fa tabarakallahu, wàcce ko Pire, fa tabarakallahu, di suñuy mbokk Pape Abdou Cissé, tabarakallahu, di xalifa tafsir Bam Abdou, fa tabarakallahu. Wàcce ko ci sëñ Maodo Si, sëñ Maodo Cissé, tabarakallahu, mi nga xam ni tam moo topp ca moom, di naibul xalifa, mu nome ko ko, mu am ay taxawaay yu rëy. Ñoo ngi koy yëgal bis bii, di ci sàkku ci moom ay ñaan ak ay taxawaay. Ginnaaw ñaan yooyu yépp, bay sëñ bi nee na mi ngi koy yëgal mbokkam, fa tabarakallahu, ca Louga, fa tabarakallahu, di maam Bachiru Taal, di xalifa maam Cheikh Omar Foutiyu, te mat ko sëkk ci taxawaay ak ci dayo. Sëñ bi nee na mi ngi koy yëgal bis boobu ak lépp lu aju ci famille maam Cheikh Omar Foutiyu ak niñ ko séq yépp. Nee na mi ngi koy yëgal tam mbokkam di xaritam, fa tabarakallahu, di Ceerno Abdul Karim, di xalifa maam Limaal Mahdiyu ca Wura Mahdiyu, fa tabarakallahu, di ci sàkk ci moom ay ñaan ak taxawaay. Wante woote bi nañu teg ko ci représentant am di rakkam te mat ko sëkk, di sëñ Alpha Ba, fa tabarakallahu, am ay taxawaay ci kër gi, taxawaay yu yiw, taxawaay yu tedd, fa tabarakallahu. Ko sëñ Alpha, bis boobu ñu ngi ciy sàkku sa ñaan ak ci say taxawaay. Nee na tam mi ngi koy yëgal mbokkam, fa tabarakallahu, Mouhamad Nabi Guèye, fa tabarakallahu, di xalifa ba maam Sang Siini Guèye. Sëñ bi dem fa barki dem, mu sëq moom teraanga yu rëy, fa tabaar. Kon kóllëre googu tam, comme bis bi xew na te ma nga Dakar, ñu ngi ciy sàkku njabootam ñu teel faa teew, teeru fa sëñ bi, taxawaay taxawaay yu rafet ci turu sëñ bi ak ci turu xalifa bi yëpp ak turu njaboot gi mu ko séqal ñëpp, fa tabarakallahu. Bàyyi sëñ baa ngi leen ciy woo, fa tabarakallahu, mbooleem lu aju ci diine ji ak num ci ajoo, fa tabarakallahu, ak représentant këru diine yëpp yi nekk biir Dakar, ñu limoon léegi seen représentant ñu nga fa, di ko yëgalaat, fa tabarakallahu, suñu ndijaay, suñu xarit Mouhamad Baba Lamine, tabarakallahu, représentant xalifa bi ca fële ca Dakar, di suma xarit, di suma nijaay, moom itam ñu ngi koy yëgal kàddu googu, di ci ñaan, di ci sàkku ci moom ay ñaan ak ay taxawaay, fa tabarakallahu. Serigne Mbacke yu fay, fa tabarakallahu, représentant Serigne Touba ca Dakar, sëñ baa ngi koy yëgal bis boobu ak kàddu googu, fa tabarakallahu. Ginnaaw taxawaay yooyu yëpp, nee na mi ngi koy yëgal ñim séqal réew mi, doomam di taalibeem di xaritam, son excellence président de la république. Ah, bay sëñ baa ngi koy yëgal bis bii, di ci sàkku ci nag moom ay taxawaay, tabaarakallaahu, ñaanal ko Yàlla, ndax kóllëre giñ séq Wax na ko ko fii, àdduna bépp di ko dégg. Xaritam la, taalibeem la, doomam la. Kon bis bii mi ngi ciy sàkku ndigal ci moom ci ay taxawaay ak li mu yilif ci réew mi. Fa tabaarakallaahu, nee na mi ngi ko yëgal doomam, taalibeem, xaritam, tabaarakallaahu, premier ministre Amadou Ba. Ñu jël cër bi yépp, comme moom Parcelles lañ koy defee, unité 15, ñu jël darajaay bis bi, fa tabaarakallaahu, teg ko ci loxoom. Kon sëñ baa ngi ci sàkku ay taxawaayam ak ay teewaayam ak ay ndimbalam. Ñu wàcce tam nuyoo yépp, fa tabaarakallaahu, ak woote ci ministre de l'Intérieur Sidiki Kaba. Tabaarakallaahu, bàyyi sëñ baa ngi ko yëgal bis bi, sàkk ci ñoom ay service am yépp ñu am ci ay taxawaay yu mat sëkk ci biir ak ci biti. Wàcce ko ci gouverneur de la région de Dakar, fa tabaarakallaahu, bàyyi sëñ baa ngi ko yëgal bis bi, ak préfet département, fa tabaarakallaahu, ak préfet département tam bu Parcelles Assainies, bàyyi sëñ baa ngi koy yëgal, ak maire yi, maire Dakar Barthélémy Dias, fa tabaarakallaahu, ak équipe am, ak mboolem maire yu aju ci biir Dakar ak commune bi, fa tabaarakallaahu, maire Parcelles ak adjoint, ñoom ñépp ak lu aju ci ñoom, bàyyi sëñ baa ngi leen di yëgal bis bi, fa tabaarakallaahu. Jeq ci waat sam ci ay doomam di ay xaritam, monsieur Amadou Ba, fa tabaaraka, mi nga xam itam moo jiite caisse sécurité sociale environnementale, di xaritam di doomam, bàyyi sëñ baa ngi koy yëgal bis bi, laaj ci moom ay taxawaay, fa tabaarakallaahu. Yëgal ko Aminata Mbengue Ndiaye, moom itam, fa tabaarakallaahu, bàyyi sëñ baa ngi koy yëgal bis bi, fa tabaarakallaahu. Wàcce tam ñaan yépp ak yéene yi, wàcce ko ci suñu xarit directeur ONAS Mamour Diallo, bàyyi sëñ baa ngi koy yëgal bis bi, sàkku ci moom tam ay taxawaay nam daan def, ndax lu xew Thiénaba mu ànd ak njabootam, ànd ak njabootam, ànd ak service am yépp, taxawu Thiénaba ba def na ko ci gàmmu gi, tabaarakallaahu. Ginnaaw gàmm mu continue liggéey yi lañ ko président santoon lépp ci kër gi ak premier ministre yépp, tabaaraka, Mamour Diallo ngi ci di ko liggéey, di ci am ay taxawaay. Kon ñoo ñi nga xam ne tam, fa tabaarakallaahu, sëñ bi woote yooyu yëpp, ñim séqal diine ji ak ñim séqal réew mi yëpp, wante nag ñim séqalaat kër gi, ñu jeq ji waat ci njabootu sëñ Madika Seck, ndax kóllëre gum am ak kër gi. Kon sëñ Pape Seck Mourtada di xalifa ba, bàyyi sëñ baa ngi koy yëgal bis bi, di ci sàkku ci moom ay ñaan ak taxawaay. Yu boole waat ñaan yeeg taxawaay yëpp, teg ko ci loxol imaamu ratib, fa tabaarakallaahu, di sëriñ Taala Abdoul Aziz mi nga xam ne way juram, tabaarakallaahu, ba Abdoul Aziz, Baye Sëriñ Sarr mi nga xam ne moom meññi sëñ Babacar mii bokk ak Baye Bakar Sarr ndey ak baay, moo ko yoroon, maam sëñ Thierno bu góor mu teg ko ci loxoom, tey mu yilif sëñ ba Kajoor, fa tabaarakallaahu. Kon moom am na ci kóllëre, bàyyi sëñ baa ngi ko koy yëgal. Njabootu sëñ Ousmane Seck ca Mbuur, sëñ Pam Mourtada, fa tabaarakallaahu, di xalifaam te mat ko sëkk, ñu ngi koy ndokkeel ci bis bi ñu génn, fa tabaarakallaahu. Moom itam bàyyi sëñ baa ngi ko ciy woo, li ci ñaan ay taxawaayam ak teewaay, fa tabaarakallaahu. Ñu dem cabe fekk fa sëñ Abdoul Aziz, tabaarakallaahu, ak sëñ Alpha ak sëñ Maxtaar, ñu ngi leen di yëgal bis bi. Wàcce ko nag Gusaas, fa tabaarakallaahu, Baye Taala bu xalifa Baye Saada ak sëñ Ibrahima. Wàcce ko nag ci jëwriñu kër gi, sëñ Abdou Wahab, laaj ci moom ay taxawaay ak ay yéen ak ay ñaan, tabaarakallaahu. Kër gii ñu seqal ko sëñ Thiénaba tam, sëriñ Seydina Omar Sy, honorable député, tabaarakallaahu, taxawu kër gi ak diine ji ak ngor ak lépp. Kon bàyyi sëñ bi nee na mi ngi koy sàkku ci moom teewaay, jaare la woote bi nag ki nga xam ne moo ko fi toogal, di xaritam, di sëriñam, di léppam, di sëriñ Baye Diop Seck bu bàyyi sëñ Taala Xaar. Moom itam ñu ngi lay ñaan nga soññ Omar Sy ci taxawaay ak ci jëf ci bis bii. Wàcce ko tam ci suñu mag sëñ, fa tabaarakallaahu, sëriñ Abdou Ñing au conseil, fa tabaarakallaahu, moom itam bàyyi sëñ baa ngi koy yëgal bis bi, mu sàkku ci moom teewaay ak ay taxawaay. Wàcce ko tam ci doomam sëriñ Madiaye Kebe, fa tabaarakallaahu, du meeru Fass Kofi, am ay taxawaay lool ci kër gi, surtout ci gàmmu gi ak lépp lu yëngu ci kër gi ak nu mu ci yëngoo rek, ba sëñ Madiaye Kebe am na ci ay taxawaay, bay sëñ baa ngi ko yëgal, di ci sàkku ci moom ay taxawaay. Wàcce tam woote bi tam ci maire de la commune bu Thiénaba di sëñ Talla Diagne, baax lool, am ay taxawaay ci kër gi, am ci ay yéene. Moom itam yéene Baye Talla Diagne ci kër gi, yal na Yàlla àggale ko. Moom itam ñu ngi ko ci woo, di ci woo sous préfet, fa tabaarakallah. Wàcce nu yooyu yëpp tam, fa tabaarakallaahu, ci njabootu maam Ahmadou Bamba Ñang, di xalifaam, di suñu ndijaay, di suñu xarit, fa tabaarakallaahu, di sëriñ Omar Ñang, di xalifaam te mat ku sëkk ci jataay ak ci xam-xam ak ci teewaay. Ñu sëñ bàyyi sëñ baa ngi ci moom sàkku ci moom ñaan ci kër gi, fa tabaarakallaahu, sàkku ci moom ñoom ci bis bi, fa tabaarakallaahu. Fa tabaarakallaahu, bàyyi sëñ bi tam mi ngi koy yëgal doomam colonel Thioy, Mamadou Thioy, fa tabaarakallaahu. Moom itam ñu jël woote bii teg ko ci loxol suñu xarit, di suñu ndijaay, tabaarakallaahu, di suñu wëllëri, di suñu sopp, sëñ Alpha Mamadou bu sëñ Taala Xaar. Moom itam ñu ngi koy woo, jëre la woote bi teg ko ci loxoom, mu jottali ko colonel, mu am ci ay taxawaay ak ay ñaan, fa tabaarakallaahu. Sëriñ Alpha Beey, fa tabaarakallaahu, toogal sëñ bi ca Gusaa, sool sëñ bi fële ca Dakar.
Am ay taxawaay loolu lu yëngu ci kër gi rek, sëñ Alpha am na ci ay taxawaay. Moom tam bàyyi sëñ baa ngi koy sàkku ci moom ñaan ak ndimbal ci bis bi, mu am ci ay taxawaay fa tabaarakallah. Mboolem la aju ci kër gi, président ONAS ñu ngi ko ciy woo fa tabarakallahu, ak ministre yi aju ci kër gi yëpp ak ci république bi yëpp. Suñu xarit Antoine Abdoulaye Diome fa tabarakallahu, ministre énergie du pétrole fa tabaarak, amoon ay taxawaay ci intérieur ci bàyyi sëñ bi. Président wóoluwaat ko, dénkaat ko lu mel noonu ak ni mu toll ci réew mi. Kon bàyyi sëñ bi nee na mi ngi koy woo ci bis bii, sàkku ci moom ay taxawaay bu baax a baax ak teewaay fa tabarakallah. Fa tabarakallahu, ma président Mor Ngom fa tabarakallahu tam di njaboot, di ministre conseiller, di xaritu président de la république. Keroog bi président Macky Sall di falu, def 12 fan ci ndàngal ma, guddi gu jot fa tabarakallahu mu ànd ak moom wër réew mi, wër Bawal, andi ko ci wayjuru sëñ Babacar mii toog. Bàyyi sëñ bàyyi sëriñ ni ko kenn musuma ñaanloo président, musuma koo dégg, wante bis ni ki tey incha allahu taala ci ndimbalul Yàlla li muy jot dina ko joti fii ci sama néeg bii. Kon Mor Ngom ñu ngay fàttali bis boobu, di sàkku ci ay taxawaay ci commune bi tabarakallahu. Ginnaaw woote yooyu yëpp tam ñu ngi woo suñu mag, di suñu xarit, di suñu kilifa, di sëñ Abdoul Aziz, di xalifa Maam Ñakku Saar, te mat ko sëkk fa tabarakallahu ci taxawaay ak ci dayo. Kon Baay Abdoul Aziz, bis bi bisu caareen la, bisu Maam Ñakku Saar la, bisu njabootu Maam Ñakkur gépp la, di doomu Baay Moussa Sarr te mat ko sëkk. Kon sëñ Abdoul Aziz, taxawaay boobu ñu ngi koy sàkku ci yow ak ñaan, xam ni sa rakk, sa xarit moo woote bis ci turu kër gi ak ci turu Thiénaba gépp. Wàccee nu yooyu itam ci porte parole am di suñu xarit sëñ Duudu Sarr te mat ko sëkk tabaarakallaahu, ak sëriñ bu Baye Duudu ak sëriñ Xaali Sarr mi suñu mag di suñu xarit conférencier, moom itam taxawu kër gi ci xam-xam fa tabaarakallaahu, ñu ngi ko ci woo di ci sàkku ci moom ay ñaan fa tabaarakallaahu. Ñu jël nu yooyu yépp nag teg ko nag ci ki nga xam ne moom di mooy magam di xarit mi sëñ Abib Sarr di suñu xarit tabaarakallaahu, xam ne jataay bi waroon na koo fekk, wante fu ma toog rek sëñ Abib toog na fa, sëñ Alfa toog na fa. Kon sëñ Abib Sarr, bis bii nga jàpp ne yaa war a teral gan ñi, yaa leen war a teer, yaa war a taxawu ñëpp. Kon bis bi tam Baye Cheikh Thiénaba jox na la ci ndigal, ginnaaw bi nga ci amee ndigalu kër gi, ñu feddaliwaat ndigal gi ba ñëpp jot ko fa tabaarakallaahu. Daayira Ibnu Mayib bi ne ci biir kër gi, su man di jaay di suñu xarit Pam Mor Gueye ak fédération bi ni mu ko jiitee yëpp, Baye sëñ bi nee na jox na ko ci ndigal, sàkku ci moom ñaan ak teewaay. Dawaayir yi ne ci biir kër gi yëpp, dawaayiru Zikrullah yëpp, Baye sëñ bi nee na mi ngi leen di woo, wante nag jeq ci njabootu maam Maajooja Mbuub fa tabaarakallaahu, sëriñ Pam moom Makura di xalifa bi tey fa tabaarakallaahu, am ay taxawaay ci kër gi, wàcc ko ci ay rakkam yëpp, sëñ Pam Mbuub, sëñ Ahmed fa tabaarakallaahu, Ahmed Mbuub di sama xarit, di sama jarbaan, moom itam kër googu Baye sëñ baa ngi leen di woo ci bis bi, sàkku ci ñoom ay taxawaay fa tabaarakallaahu. Daayira li aju ci maam Ñàkku Saar yëpp ñu ngi leen di woo, di njabootu Baye Abdoul Aziz, njabootu Baye Khalifa Sarr, Baye Talla Sarr, di aju ci ñoom ñëpp ci daawaay ñu ngi leen di woo. Daayira bu mag ba na ci biir kër ga fa tabaarakallaahu, sëriñ Mbay Kayre jiite ko, wàcce ko ci sëñ Moussa Ndiaye, wàcce ko ci sëñ Ibrahima Ndiaye fa tabaarakallaahu, sëñ Modou Ndiaye, wàcce ko ci sa tabaarakallaahu Baye Bësi ñoom, wàcce ko ci Baye Balla Lo fa tabaarakallaahu. Mag kër googu nga xam ne jàpp nañ kër gi ci pas-pas depuis Baye Bakar, Baye Sëriñ fa tabaarakallaahu, ñu ngi leen di woo. Bis bi itam Baye sëñ bi mi ngi ciy woo doomam, xaritam, toogal kër gi Dakar, lépp lu xew ci kër gi di ay invitation ci ambassadeurs yi, invitation ci état bi yëpp, du ci jëm ci wàllu xam-xam, du Oustaz Lamine Sarr di xalifa Baye Oustaz Ibrahima Sarr ca Dakar, docteur Oustaz Lamine. Baye sëñ baa ngi koy woo ci bis bi, sàkk ci moom ay taxawaay fa tabaarakallaahu ak ñaan. Di ci wootam njabootu Maam Mbay Saw fa tabaarakallaahu, sëñ Pape Saw di xalifaam, ànd koog sëñ Maako ak sëñ Abib fa tabaarakallaahu, ak sëñ ak payi bu ñoom ñëpp, ak soxna Ndey Siini ñoom, ak lépp aju ci waa kër Maam Mbay Saw, ñu ngi leen di woo. Njabootu Baye Góora Sarr fa tabaarakallaahu, ñu ngi leen di woo ci bis bi. Wàcce nag nuyoo yëpp ci suñu jarbaat fa tabaarakallaahu di sëñ Maam Amari Seck tabaarakallaahu, toogal bay sëñ bi ci Dakar ci lu aju ci Pikine nag lépp. Kon bis bi itam ñu xam ne bisam la tabaarakallaahu, ndijaay moo koy woote, wante nag am na ci cër ci biir ak ci biti ci ay taxawaay. Kon Maam Amari fa tabaarakallaahu, ñu ngi lay woo ci bis bi, sa waajur ak la ciy woo di Baye Serigne Assane fa tabaarakallaahu. Ginnaaw bi la njaboot gi woowee te nga bokk ci biir njaboot gi ci pas-pas ak ci deret ak ci kóllëre, Baye sëñ baa ngi lay woo ci bis bi di ci sàkk ci ay taxawaay ñoom ñëpp fa tabaarakallaahu. Njabootu Baye Alpha Mamour gu nekk Dakar, di sëñ Daouda di seen mag, ñoom ñëpp ci yiw lool, teey lool, baax lool, Baye sëñ baa ngi koy woo ci bis bi, sàkku ci moom teewaay ak taxawaay fa tabaarakallaahu. Sëriñ Aliou Seck bu sëñ Canaba Ibrahim, Tabaarakallaahu, toogal kër gi, fa tabaaraka, toogal kër baayam, fa tabaarakallaahu, ci Dakar ak li ko wër. Ko sëñ Aliou Seck, fa tabaarakallaahu, bay sëñ baa ngi lay woo ci bis bi, sàkku ci yow ay taxawaay, fa tabaarakallaahu, fa tabaarakallaahu. Ginnaaw yooyu yépp tam, moom mii magam ja nekk ca kër ga di ko ca xaar, xaarin wu yiw, xaarin wu tedd, xaarin wu baax, tabaar di suñu xaritu bopp, di Alxaaji Saar, fa tabaarakallaahu. Moom itam bàyyi sëñ baa ngi koy soññ ci bis, ginnaaw bi mu ci soññee boppam, am ci ay taxawaay, ndax ñu ngi ci seen biir di lijjanti ak a wax, te am na luñ ci seede. Kon bàyyi Alaaji, ñu ngi ko ci sant, di ko ci gërëm ci taxawaay. Wàcc nu yooyu yëpp tam ci bàyyi Sëriñ Paaleen, tabaarakallaahu, mi nga xam ne ñooy ay magam toog ca kër ga di leen fa xaar, moom na ci liggéey ba Dakar, ñu ngi ko ci woo. Ginnaaw nu yooyu yëpp ñu teg ko ci seen loxol mag, tabaarakallaahu, Sëriñ Madické Sarr, tabaarakallaahu, tam ànd ak ñoom toogal fa bàyyi xalifa, ne ci seen suuf, ne ci seen kaw di liggéey ak ñoom, ñoom ñëpp. Kon sëñ Madické ak njaboot ga yëpp ñu ngi leen di woo, di leen ziyaara ñoom ñëpp. Njabootu Baay Bakar Sarr, soxna yi àndoon ak moom, di àndoon ak moom di jaamu Yàlla, fa tabaarakallaahu, suma yaa diggéen Jaañ baax lool, ñu ngi sàkku ci moom ñaan. Sàkku ci soxna May Njaay, ñu ngi sàkku ci moom ñaan. Suma yaa Astu Faal, suma xarit, ñu ngi sàkku ci moom ñaan, fa tabaarakallaahu. Soxna Xadiba, ñu ngi sàkku ci moom ñaan, fa tabaarakallaahu. Ñu ngi sàkku ci moom ñaan, fa tabaarakallaahu. Lu aju ci kër gi, soxna Xadiba Sekk, ak lu aju ci biir kër gi yëpp, ñu jëlaat ñaan yi tegaat ko ci loxol yaa Abu Saar mi nga xam ne tam njaboot gi yëpp bu Baay Bakar Sarr tey mooy kilifa gi, mat ko sëkk, tabaaraka, Yàlla na ko Yàlla dolli wér. Ñu ngi sàkku ci moom ñaan ak ay taxawaay, fa tabaarakallaahu. Waaw, fa ñu tam woo nag njabootu maam Maba Jaxu Ba, ndax kat Baay Bakar rak, fa tabaarakallaahu, xam ngeen ca kër ga, am na ku ma bokkal nekk Dakar di fa jaamu Yàlla, di sëtam, di doomam, di xaritam. Kon sëriñ Ahmad Siise Ba di sama xaritu bopp, tabaarakallaahu, sopp ñu soppante lool, bëggante lool, tabaarakallaahu, mu am ay taxawaay, yenn saa yi mu dawal otoom rek guddi ñëw fii, ñu naan ataay, defante lépp. Kon bay sëñ baa ngi koy woo, di ko ñaan nag mu woo famille boobu, ndax lu aju ci famille boobu, Abdul Cheikh Ahmad Tidiane Coulibaly ak Abdou Latif Coulibaly, ñi nga xam itam ndijaayu xale bi lañu, tabaarakallaahu, di soxnaam, moom tam ñu ngi ko ci ak famille maam Maba Jaxu bépp. Woote bi jëm ci nag ci ministre économie, fa tabaarakallaahu, di sëñ Moustapha Ba, teg nañ ko ci seen loxol Ahmad Cissé, tabaarakallaahu. Woote boobu ñu teg ko ci loxoom, mu woolu ministre bi, mu jàpp ci ay taxawaay ak teewaay ak lu aju ci moom, ñu ngi ko ci woo, fa tabaarakallaahu. Daasu ministre bi tam, fa tabaarakallaahu, di Ahmad Sarr, ñu ngi ko ci woo, di suñu xarit, moom itam ñu ngi ko ci woo, fa tabaarakallaahu. Kon woote bii la bàyyi sëñ bi waxoon ni suñu ñëwee ba toog nañ ko yëkkati, yëkkatil ko ko boppam, yëkkatil ko njaboot gi, yëkkatil ko suñu bopp, fa tabaarakallaahu. Ñu xam itam Baye Bakar Sarr mii di woote bis bi, Baye Sëriñ mu ko meññ ak Baye Bakar Sarr mi ñu meññ ñoo bokk ndey ak Baye. Caatu maam Amari Ndaak moo leen meññ. Ñu moom Baye Bakar jëlaat ko, tuddewaat ko boppam, defaat ci moom ñaan, defaat ci moom barke, defaat ci moom lépp, fa tabaarakallaahu. Kon Baye Sëriñ ba Baye Sëriñ tam bàyyi ko woon ak baayam, moom mu amaa doom tuddewaat ko baayam ndax sopp gum sopp baayam. Kon baay tam ñu ngi lay sant bu baax ci taxawaay yi, ndax lu xew ci kër gi rek suñu mënta dem am nga say taxawaay, ànd ak sëñ Ibrahima Ndiaye, ànd kook sëñ Ousmane ña nekk Dakar, ànd kook xalifa, fa tabaarakallaahu, bu bàyyi bu waay Papa Sarr, ngeen ànd ko ba mu rafet, teewal kër gi, teewal diina ji, ba kër ga tam sagu na Dakar. Kon Yàlla na Yàlla taxaw la, am nañ mbégte yow ci yow bu baax, sa mag yëpp ñu ngi lay gërëm, ñu ngi koy seedeel kër gi, di ko seedeel réew mi, di ko seedeel tarixa bi yëpp. Kontaan nañ ci yow bu baax, taxawaay bi rafetlu nañ ko bu baax a baax a baax. Xarit nag boppam nag, fa tabaarakallaahu, bii ci kër gi di soxna Asta bu bàyyi Móori, moom itam personnellement ñu ngi koy woo ci bis bi. Day sama yaay, di sama xarit, di xaritam, moom ñu séq ko ñun ñaar. Te comme soxna Asta tam ñu ngi koy woo ci bis bi, sàkku ci moom ñaan ak ay taxawaay ak ay magam. Bàyyi sëñ bi tam mi ngi soññ njabootu maam Mor Seck bu yëmbal, colonel Mor Seck ci biir, ak njabootu maam Fat Seck, tabaarakallaahu. Bis bi tam mi ngi leen ci soññ, di ci sàkku ci ñoom ñaan ak taxawaay. Njabootu Baye Issa Diagne, suñu xarit fa sëñ Ibrahima Diagne, toogal fa njaboot sëñ Madické Seck gépp ak lépp lu aju ci sëñ Madické ak nu mu ci ajoo, di daayira yi nekk biir Dakar yépp. Bay sëñ baa ngi leen ci woo, di ci sàkku ci ñoom taxawaay ak teewaay. Fédération dawaayir yi aju ci Thiénaba gépp, sëñ Maguette Diop, fa tabaarakallaahu, sopp nabi, fa tabaarakallaahu, moom itam ñu ngi leen ciy woo, fa tabaarakallaahu. Sëriñ As Seck borom ndigal, fa tabaarakallaahu, di fédération bu aju ci Thiénaba ak ñum ci ajoo, fa tabaarakallaahu, moom tam sëñ As ñu ngi ko ciy woo ak lu aju ci moom. Sëñ Adama Seck bu bàyyi taala xaar, ànd ak moom liggéey liggéey bu rafet, liggéey liggéey bu yiw ci xale yi.
Baye Baak di ko ànd ak ñoom fa tabaarakallaahu. Moom itam sëñ Adama Seck ñu ngi ko ci woo, di ci sàkku ci moom ay taxawaay ak ay teewaay. Lii la ñu bàyyi sëñ bi waxoon, fa tabaarakallaahu, nañ ko yëkkatil kër gi, yëkkatil ko diine ji. Yàlla na Yàlla def jàmm. Bis bi Yàlla nañ ci dugg bismillahi rahmaani rahim, eggale ko ci alhamdulillahi rabbil alamin. Li nga ci yéene te yéene bi mooy lu baax, mooy réew mi am ak dal, réew mi am ñaan, réew mi am jàmm. Lii war a yëngatu ci réew mi mu ne ci suñu kanam. Ginnaaw bis bi su jàllee, Yàlla na ci Yàlla def jàmm. Avant muy jàll, Yàlla na ci Yàlla def jàmm. Su jàllee, Yàlla na ci Yàlla def jàmm. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Yàlla na Yàlla def jàmm ak sutura ak xel mu dal. Ñu ngi ñaanal islam bi yëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Thiénaba TV à votre disposition pour la couverture de vos événements, pour la couverture médiatique des grands événements. Thiénaba TV avec vous avant, pendant et après. Sant ak ngërëm ñeel na leen ci ànd ak ngeen di ànd ak Thiénaba TV.
وللشيب عهد يبغي أن نسونه.